Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay topp seen bi di VV TV ak ñi ñuy topp ci TikTok Galsen Graphique Officiel ak li nga xamante ne si moom mooy Instagram. Comme ni leen koy defalee toujours, seen YouTube bi nga xamante ne si fi la ñuy dugal suñuy formation mooy VV TV bi. Waaye nag mën ngeen ñu topp ci Instagram bu fekkee ci wàllum graphique, ci wàllum montage, ci wàllum yooyu, moo xam Instagram wala TikTok, ñaar yëpp mën ngeen ñëw topp si Galsen Graphique Officiel. Bu fekkee noonu tamit Facebook, mën ngeen a dem suñu page, ngeen topp ñu ci Galsen Graphique Officiel ci wàllum montage, wàllum graphique, wàllum ay image. Ñu fekkee wàllum ay information yooyu noonu, VV TV mooy joxe information yi jëm ci wàllum actualité ak di def ay vidéo comme ça yi ñoom moom moo collaboré ak li nga xamante ni moom mooy seen YouTube bi. Kon ni leen koy defalee toujours ci ay formation yoo xamante ni si yu am solo la, ñu bëggoon a tàmbali li nga xamante ni si moom mooy PC, te mooy personal computer, di machine ordinateur. Ñu def ci ay tutoriel, ay vidéo yoo xamante ni si dinañ ko mën a jariñoo ñun ñëpp ñi nga xamante ni si ñun ñooy yor suñuy machine, bëgg di liggéey. Toujours dafay baax bala ngay mën a jël dara di ko utiliser, nga xam ci lu mu gàtt gàtt sax tuuti. Exemple tey, bala nga war a jëflanteeg nit, war nga xam nit ki mooy kan. Bu ko defee ci ngay doog a xam naka ngay jëflante ak moom. Mais bu fekkee da nga jékki-jékki rek fekk nit ku nekk ci mbedd mi rek, nga xamoo dafa mer, xamoo dafa kontaan, xamoo dara, nga jékki-jékki rek song ko di reeka tàpp, boobaa mën nga jël histoire. Loolu tamit matériel la, noonu la demee. Loo ci xamut, comme exemple man mii rek, avant may comprendre lu bëri daanaka dama daan flash ay téléphone rek. Téléphone yu bëri dama ko daan jël di dugg di paramètre, di régler régler ba far flash téléphone bi, réinstallé ko nag, lépp dañ. Xam nga loolu li koy waral mooy ñàkk xam. Mais nag tey bu fekkee jàng nga xam tuuti, daf lay dimbali ci lu bëri. Moo tax ñu ne nan tàmbalee def formation ci li nga xamante ne si moom mooy PC. Incha Allah ni ñu koy defee nag toujours mooy tey danañ dugg ak yéen ci suñ formation bureautique, mais duñ ñëw rek première fois utiliser li nga xamante ne si mooy logiciel yi nga xamante ne si moom mooy jëm ci wàllum bureautique. Faw ñu jox leen ay leeral ci wàllum PC, mooy machine ordinateur. Exemple, ki nga xamante ne si dafa yor desktop, mooy yi nga xamante wala laptop, moo xam machine portable la yor yi nga xamante ne si day tijjeekoo te nga mën ko di ŋàbb déplacé, wala dafa yor machine bureau yi. Exemple, dafa yor yi nga xamante ni si fixe la, bureau la, yooyu tamit ñooyam rek. Exemple yu mag yi dañoo tàqale li nga xamante mooy unité centrale, mooy IC bi, nga xamante ni si boobaa da ngay am sa IC, wut sa écran monté, wut sa clavier monté, wut sa souris monté, wala sax nga jënd lépp mu nekk loo xamante dafay complet. Waaye boo ci mën di am baax na. Machine yi yee nag, bu fekkee laptop yi moom ñooyam rek, bee dañoo jël unité centrale beeg écran beeg souris beeg clavier beeg yooyu yëpp, liggéey leen ñu nekk benn pour que gën a noppal nit ñi, ñuy mën a ànd ak moom di déplacé wu, di ko mën a yóbbu fu ñu bëgg. Mais bu fekkee bureau yi, mënoo ànd ak moom di déplacé wu. Boo dee dem école mënoo ko yóbbu, boo dee dem lycée mënoo ko yóbbu, boo dee dem sa bureau mënoo ko yóbbu. Mën nga ko, waaye ay jafe-jafe la lay indil, jël taxi dugal nangam nangam, bokkut ak lee nga xam ne sa saak ngay def rek ŋàbbu dox. Même lu mu xëcc xëcc, lu mu sori sori, mën nga ànd ak moom di dox te du la defal benn coono. Exemple, dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ni si mooy machine yi nga xamante ni si ñoom ñooy bureau. Exemple, am nga fi yaa de J'arrive tout de suite, j'arrive, j'arrive, j'arrive. Je recharge quelque. Ok, maa ngi tuub, dafa am lu ma doon kii rek. Comme tey exemple, mën nañ recharge fii lu mel ne desktop. Desktop mën nga ko, exemple, mën nga am ay desktop image aussi. Lii la ñuy tuddee li nga xamante ni mooy ordinateur bureau. Ordinateur bureau mooy comme yi nga xamante ni si tey Moo xaw a yéex. Da ngay am sa unité centrale, gis nga, am sa écran, am sa souris, am sa unité centrale bi nag mooy lépp, daanaka lépp ci lay nekk. Boo ko amee rek moom, su baaxee mën nga am machine bu baax. Bu ko defee ay écran yu baax ngay wut ak yooyu boole ko ak moom, wala nga jënd sax complet bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñooy ànd, bokk marque, bokk lépp. Mais nag moom mooy baax. Bu baaxee loo ko booleel mën naa baax. Gis nga ko, mi ngi nii, ay Mac yooyu yëpp da nga leen di am fii nii. Mën nga am tamit li nga xamante ne mooy laptop. Laptop mooy comme yi tëju. Laptop mooy comme yi nga xamante ni si da nga koy mën di ŋàbb, di mën a dem ak moom di non je recharge laptop. Ok. Mi ngi nii, mooy yi nga xamante ni si dafay comme yi ëpp yi gars yi utiliser rek. Mais nag toujours jox leen ab yeete mooy tey bu fekkee dafa nekk koo xamante ni si dafay liggéey 24 heures sur 24, wala daanaka 12 heures yëpp da koy liggéey, day toog di liggéey, kooku li koy arrangé mooy machine bureau yi, mooy desktop, parce que kooku dañ ko programme, moom dafay branché wu ci courant bi, saa yoo paree nga fay, fekk courant coupé wut mën ngay liggéey. Mais nag yële da ngay gis ni même boo koy utiliser ci courant, bu yàggee da ngay yàq sa batterie, te boobaa daf lay indil jafe-jafe ak yooyu noonu. Daanaka li man mooy ay liggéey yu ndaw, liggéey yu yam. Tey nga dem nga war a nga yor sa bureau di liggéey, dem ba kër ga am yeneen yoo war a def, mën nga charger ba mu fees 3 heures de temps. Daanaka moom da ngay gis batterie sax am na yoo xam ne gën ngaa kii mën na dem 3 heures de temps, 4 heures de temps, am yoo xam ne ay 2 heures de temps lay yem ak yooyu noonu. Diggante boobu mën nga fi def say liggéey yu ndaw. Bokkut ak nag li nga xamante ne si tey da nga koy yor 12 heures de temps wala 24 heures sur 24 wala ay 20 heures de temps yoo xamante ne si da nga koy toog liggéey yooyu. PC yi nga xamante ne si moom mooy bureau yi, ñoom ñoo lay arrangé, comme yii ñu yor nga xamante ne si tey mën nañ si nekk, te mooy gën a gaaw sax. Exemple tey liggéey moom moo koy gën a àttan. Boo gisee tey boo amee machine bu ndaw boo xamante ne si tey RAM bi 8 la, ci qualité yi nag ak marque bi nga yor da ciy dépendre. Da ngay gis ni nga amaat beneen 8 boo xamante ni si desktop la, da ngay gis ni desktop bi dafay am doole lool, parce que moom dañ ko programmé mu mën a yenu lu diis. Kële nag daanaka boo xoolee li ko waral mooy gis nga unité centrale bi, clavier bi, loolu lépp dañ ko jël dëxëñ ko ba mu ndaw. Exemple dëxëñ, yaakaar naa noonu la ko baat wolof, dëxëñ ko ba mu ndaw. Da ngay gis ni comme loolu nga xamante dañoo fexe fexe ba boole ko ak li nga xamante ku si nekk dañ kaa may doole, ku si nekk la mu war a jël carrément ñu jox ko ko yemul, moo tax ñu wutee. Léegi incha Allah dañuy ñëw ci leeral lan mooy informatique bala ñoo dugg di kii nii, leeral tamit lan mooy ordinateur, machine ordinateur yi ñi nga xamante ne dañ koy utiliser ci wàllum informatique. Bu ko defee ñu doog a mën a dugg nag, moo waroon jiitu sax lii ñu leen wan ay desktop ak yooyu noonu. Ok, léegi comme ci gën a gaaw rek, bañ a nekk di yàggal ci théorie, parce que ñu bëree bëri li leen intéressé mooy fexe ba mën a utiliser machine bi, parce que théorie yi am na solo. Machine, lan mooy informatique, parce que tamit bala nga ni damay yëngu ci domaine informatique, jékki-jékki ne yow looy jàng, nga ni man damay jàng informatique, man informaticien la, ñu jékki-jékki ne lan mooy informatique, su boobaa mën nga ko bañ a xam. Léegi nag moo tax toujours bala ñoo tàmbal rek ci yenn théorie yeeg yenn leçons yi, dañuy tàmbal rek leeral foofu ci ay domaine yu gàtt gàtt ci yooyu noonu. Mais képp ku dem ba koy jàng wala nga dugg si, di nga ci gisaat, wala lépp lu ñu la wan fii rek nga demaat defaat ay recherche si internet, langue boo recherche dinañ la ko indil, ba di nga ci gën a am ay yaatal. Comme que nag fii moom dañoo bëgg a def ay vidéo yu gaaw te wàllum bureautique moom moo ñu yëkkati, dinañ laal yooyu noonu, préparé nañ ci benn PDF bu ndaw. Mais après képp ku ci bëgg a yaatal rek mën nga dem recherche ba gis yeneen exemple. Tey lii formation professionnelle, école Guy Mbind 2, ñoom ñoo doon def formation yooyu noonu. Nekk école bu am solo boo xamante ni si Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo ko sos. Nekk école boo xamante ni si def na ñi ngi fay def ay formation yu bëri, lu ci mel ne wàllum tailleur, wàllum ñaw, boole kaak élèves yi di jàng toujours. Incha Allah képp ku ci bëgg ay information, numéro baa ngi noonu ñu defal leen suuf, ku leen woo di nga ci gis ay information. École boobu mi ngi nekk Touba Guy Mbind, école arabe la, mais école bu am solo la, ndax daanaka seeni élèves bokk nañ toujours ci meilleurs élèves yi nga xamante ni si centre boobu noonu ndaam dañ fay def ay jaloore yu am solo. Ñoom nag ñoom doon nañ leen defal formation ci foofu lan programme woon PDF bii nii nga xamante ne si bu am solo la lool la.
Léegi incha Allah dañuy ñëw ci lan, qu'est-ce que l'informatique? Bu ne la informatique moom mooy lan, yow avant tout bala nga dugg naan damay jàng informatique, ngal la xamal li ngay jàng mooy lan. Moo tax toujours lan lañuy jàng informatique, dana laaj informatique moom mooy lan. Faaw nga jéem a xam lan mooy informatique. Définition informatique boo gisee lan la wax, infor ak lan matique, informatique. Waaye loolu noonu du benn baat, ñaari baat yu boole la, bu ci nekk ñu jël ci yow dara jox ko sa moroom, bu ko defee ñu mujjee nekk benn baat, mooy information automatique. Ñaari baat yi moom lañ jël daal leen di boole tëgg ci li nga xam ne mooy infor, yem fii, daal di jëlaat fee, daggaat fee, daal di jël matique. Waaye ni mu doon mooy information automatique. Am na ñaari baat fii, mooy information ak automatique. Kon informatique lépp lim lay jàngal ak nu mu mën di xarañ a xarañ, leen dong la ñuy dimbali mooy traiter ay information ci anam boo xamante ni si bu gaaw lay doon, mooy automatiquement. Exemple tey automatique bi di ngeen ci xam mooy bu njëkk ku daan yónnee lettre wala dara, nan ngay def? Ay fas ngay war wala ay ndaamaar yoo xamante ni si da ngay jóge dëkk ak dëkk wala sax dëkk yu sorewut, mais faaw nga de déplacer. Léegi nag sa néeg ngay toog yónnee ku nekk France wala nangam nangam, nga xam ne par réew réew ay seconde rek sa yëf àgg. Kon loolu forme automatique la. Tey ji information bi ñu am war kaa joxe wala dara war kaa traité, dañu koy traité ci forme bu automatiquement. Léegi exemple tey bu njëkk boobu soxlaa ab téere wala ab livre wala dara, da ngay gis mag ñi dañ daan dem ci dëkk dëkk, dem toog fa sotti ab livre pour jàng ko doo nga ñëwaat ngir am ko, dañ koy dem sotti. Léegi nag da ngay jëfandikoo ci xarale informatique yu bees yi, ab livre bu rëy a rëy boo xam ne ay nangami paas la nga am ko, am livre bi waaye ci anam bu rafet a rafet. Kon ay information lay traité boo xam format boo xamante ni ci automatique moom lay doon. Léegi kon l'informatique une science qui permet de traiter l'information de façon automatique. Mooy informatique moom benn science la, mooy benn xam-xam la boo xamante ni si daf ñuy dimbali si ñuy traiter information yi ci façon boo xamante ni si automatique moom lay doon, mooy li ñu leen expliqué sànq rek. Léegi nag ñu gis fi ñaari baat yu rouge, ñaari mots yoo xamante ni si dañ ko ruusal parce que moom moo ci am solo. L'information est une science, benn science la boo xamante ni si daf ñuy traiter information yi ci forme boo xamante ni si automatique moom lay doon. Ñu xool ñaari science, benn mooy xam-xam bi nga xamante mën nga ko jaaree ci théorie wala pratique. Dafay nekk loo xamante ni si leen dañ koy théorie wala mu nekk loo xamante ni si dañ koy pratique. Information yi mu lay jox tamit benn mën naa nekk texte, mën naa nekk image, mën naa nekk son. Yii nii yëpp information bi mu lay jox mën na ko jaaree. Mën na nekk tamit odeur boo xamante ni si daf lay xeeñ, wala loo xamante ni si da nga koy mos xam ko, wala loo xamante ni si da nga koy tuuse doog a xam lii mooy lan. Loolu nag dafay représenter ci forme boo xamante ni dafay nekk loo xamante ni si lu ni manipulable, mooy loo xamante ni da nga koy utiliser, da nga koy manipuler pour am résultat bi nga xamante moom nga soxla. Exemple tey nekkul ne tey damay jàkkaarloog sama machine nii di ko xool, mooy xool ma am li ma bëgg, mais toujours da ngay gis ne machine bi mën naa ko yor, ordinateur bi mënuma ci dara, keneen ñu ñëw yor ko di si def lu xarañte. Mooy toujours représentant sous une forme manipulable par la machine, gis nga, en fonction de sa technologie. Gis nga jëmmi xarañte geeg yooyu noonu ci ni nga xamante ne si noonu nga koy utiliser ci lay sukkandiku. Boo xoolee moom moo nekkaat nii ñu def ko ñi nga xamante ne si moom comme mën nañ si taxaw ab diir. Arabe bi moo nekk nii pour ñi nga xamante ne si moom lañ gën a mën a maîtriser. Taarif moo nekk nii, al maalumaatu tilqaiya, gis nga ko, ilmul xaasub huwa ilmun yasmau bi mualajati al maalumaat tilqaiyan, gis nga al ilmu izan an nazariyat wan namazij. Al maalumaat mën naa nekk nas, suura, mën naa nekk sawt, yooyu yëpp mën na kaa nekk. Mumasilatun bi saklin yumkinu lil alaati talaaub bihi xasaba tiqniyatiha, mooy li nga xamante ne si wax nañ ko fële ci arab. Léegi wax nañ la lan mooy informatique, ñaari moo yun boole la. Li muy dox lépp mooy jox ñu ay information ci format boo xamante ne si automatique la.
Léegi nag benn ci yi nga xamante ne si dañ koy utiliser di ko jaaree ci di ko kiyee ci informatique mooy ordinateur. Ordinateur dañ koy utiliser waaye di si def ay activité ci wàllum informatique, mooy di si jaarale ay information yoo xam ne benn lan la waxoon image. Image information la. Tey am na ñoo xam ne bu ñu dee communiquer dañuy comme tableau yi ngay gis rek ci tëli yeeg yooyu noonu. Exemple, bu dara xewee da ngay gis waa Orange njëkkante def seeni tableau, loolu dañuy communiquer. Taxawun foofu di wax naan nangam nangam, mais seen image yooyu noonu ñuy publier dañ ciy communiquer. Wala nga gis koo xamante ni si exemple benn son am donc moom lay def daat koy publier, wala mu comme gars yi jaay ay pièces ak yooyu noonu, da ngay gis naan pièce Orange xaw ma pièce waa pièce am na pièce nangam nangam, son la ñuy enregistré ba noppi teg ko. Mën na nekk tamit vidéo boo xamante ni si tey mën naa cee bañ a wax, mën naa cee bañ a def dara, mais toujours def naa vidéo bi di bës fi ma war a bës nangam nangam nangam, maa ngi jàngale dara. Toujours yow sama ginnaaw moom ngay topp rek am information yi nga bëgg a am yëpp. Mën na nekk vidéo bu ànd ak yooyu yëpp, nga xam ne vidéo ay image la yoo xamante ni si yu gaaw la, ay nekk ay image tegal la ci ay image comme lii fi mu toll nii. Mën na nekk benn image boo xam ne dañ ko defar ba noppi indil la ko, defaat vidéo ci kawam, defaat son ci kawam ngir lépp gën a leer. Exemple léegi nag comme toujours maalumaat yooyu noonu mën na nekk image boo xam dama koy def donc publier ko ñëpp lire, wala mu def ko vidéo, wala mu nekk ab son. Lan mooy machine ordinateur? C'est une machine capable de traiter les informations automatiques. Mooy machine ordinateur du dara lu dul machine boo xamante ni si dafay capable ci traiter information yi ci forme boo xamante ni si automatique moom lay doon. Léegi exemple bu nee machine, comme exemple li ñu lay wax toujours, boo dee leeral dara da ngay tàmbalee ca gën a la gën a bëri ca umum ba. Exemple tey bu nee machine, machine yëpp siy dugg: ventilateur, climatiseur, machine nu wal, machine nangam. Mais nag capable de traiter les informations automatiques nag moom moo ciy génne ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom ñoo des. Mën nga ci am ay comme li ma la wax toujours, boo demee di recherche mën nga am ay yeneen définition yoo xamante ni si moom mooy comme exemple mën nga ci gis yeneen yoo xamante ni si tey moom mooy gën a gudd ko yii, mais lii li tax ñu def ko nii rek mooy pour gàttal ko, bu ko defee ñu mën a njëkkanteeg temps bi ngir pare ci yii nii dugg ci li nga xamante ni si moom moo ñu yëkkati. Kon daal machine lay doon boo xamante dafay capable ci traiter li nga xam ne mooy information yi ci forme boo xamante ne si automatique lay doon. Innaha alatun qadiratun ala mualajatil maalumat tilqaiya. Léegi leneen li nga xam dañ koy soxlaa, comme que xam nañ informatique, xam lan mooy machine. Léegi nag machine, lan mooy machine bi njëkk a créé bi nga xamante ne si capable na ci lële ñu wax, mooy machine bi nga xamante ne si tey mooy, parce que machine bëri na, machine calcul, machine nangam, machine nangam, am na yeneen yéen créé. Mais nag première machine bi nga xamante ne si véritable ordinateur la a été inauguré le 15 février 1946 à l'université de Tunis. Seen tur yi moom daan naqari moom ñii. Léegi comme premier ordinateur bi nga xamante ne si moom lan njëkk a créé, boobu ñu ngi ko inauguré ci 15 février 1946 ci université bi. Ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko créé nag mooy l'ENIAC. Ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko créé mooy l'ENIAC, ab société la boo xamante ne si ci wàllum yii lan daan yëngu. Lii nag boo xoolee machine bi, gisoo ay femme ngay gis. Lii moo nekkoon machine bi, ab salle la woon daanaka, ab salle la woon. Salle bi unité centrale yeeg yooyu yépp ci biir kii bi moom la nekkoon. Exemple mën nañ dem recherche ko. Boo xoolee li ngay gis ni yëpp ab machine la, machine ordinateur. Lii lépp ñoom ci biir machine bi la daan nekk di liggéey. Nga xamante ne si machine bu yaatu la woon, bu rëy a rëy. Gis nga ay jigéen dong nga fi nekkoon, ay femmes daanaka ñoom ñoo. Lii nag li ko waral mooy deuxième guerre mondiale bi la. Boo xoolee góor ñi ñu bëree bëri ñi ngi woon ci xeex bi, Ban pare faatu. Gis nga góor ñu bëri dañoo faatu woon ci xeex bi. Léegi nag États-Unis daanaka comme que góoram yu bëri kii nan, jigéen ñi fi desoon nag te xaw a xarañ tuuti bi ñuy créé yi nga xamante ne si ci biir daanaka ay kii la. Boo xoolee jigéen ñaa fa ëppoon di kii. Gis nga fii man gis nga ñaari góor, waaye boo xoolee l'activité yëpp yi ci ëpp jigéen ñi ñoom ñoo ko doon def. Jigéen ñi ñoom ñoo lii lépp ci biir machine bi la. Machine bi ab salle la woon. Gisoo seen matériel, ab salle la woon bu yaatu boo xamante ni si ci la kii bi. Léegi nag lii nag après ci la machine di defee ay changement, di dem ba nekk loo xamante ni si tey mën nga jël ay nangami machine di def ko sa biir chambre bu ndaw. Waxuma sax chambre bi, mais salle de bain bi donc mën na def ay machines yu bëree bëri. Moo xam laptop la, desktop bi tam. Léegi am na yu gën a yem, am na yoo xamante ni unité centrale beeg yooyu yëpp dañ koy boole te ab disque nga xam ne ab l'écran dong lay doon nii, ab écran, mais écran bi ci la ñuy boole yëpp. Kon nag da ngay gis ni toujours changement dafay am. Kon ENIAC moom moo créé woon société. Boo xoolee moom moo nekk ni électronique numérique intégrateur and computer, moom moo nekk noonu ñu tënk daal def ENIAC, mu nekk l'ENIAC. Information yëpp ku nekk mën nga ko jël. Kon moo nekkaat ni arabe bi rek: tamal iftitaahu awwal computer haqiqi fi 15 février 1946 fi jamiati Pennsylvania bi wasitati ENIAC. Moo nekk ni attakaamul al adadi électronique wal computer. Léegi nag exemple, xam nañ lan mooy ordinateur, ordinateur bi njëkk a créé, kan lañ ko créé, ñan ñoo koy créé, kañ lañ ko nangam ak nangam. Léegi buñ jëlee ordinateur ba noppi nag, léegi am nañ suñu ordinateur ba noppi. Exemple bi arabe lañ ko def, mooy travail bi nga xamante ne si ordinateur da koy def. Exemple tey bu ma jëndee ventilateur, ventilateur lu man upp kase la man. Bu ma ku jënd ventilateur moom, bu ma tasee damay xam ne yow da ngaa bëgg a upp. Ku jënd climatiseur tamit da ngaa bëgg a upp. Ku jënd gaz daa am loo bëgg a tàngal. Ku jënd fer daa am fer yi ni passé, daa am loo bëgg a passé. Léegi exemple, bu ma jëndee ordinateur, man lan laa bëgg? C'est que ordinateur dafa nekk loo xam ne daanaka am monde la loo xamante ne si boo duggee ci biiram day mel da ngaa nekkaat ci monde bi. Mooy yow comme exemple nga créé waat beneen nit buy dund ci monde bi comme noonu la. Nit kooku nag mën na nekk tailleur, mën na nekk nangam, mën na nekk nangam. Moo tax ordinateur tey boo ko jëndee mënul wax benn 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 liggéey boo xamante ne si moom nga ciy def par force, parce que ordinateur dafa ubbeeku ci domaine mathématique, bokk na ci li ci gën a tijjeeku. Moo tax tey boo ko jëndee mën nga ci def yu bëri. Exemple tey mën naa jënd sama ordinateur. Li tax ma jënd ko mooy def ay jeux vidéo. Am ñoo xam ne seen ordinateur yi carte graphique bi da ngay gis dañuy dem wut carte graphique bu baax nangam nangam. Leen ko dee mooy ay jeux kese suba ba ngoon, bokk ci concours jeux yeeg yooyu noonu. Am ñoo xamante ne si jàng da ngay gis ku jàng ba dugg ay lycée ak yooyu noonu, da ngay tàmbali: "Papa, jëndal ma ordinateur, dama si jàng nangam nangam." Da ngay gis koo xamante ni si utiliser par web moom ci wàllum internet ba lay nekk, web bi recherche nangam nangam nangam. Xëy na am koo xam bu fekkee kii jàng mën na si def ay document am ay nangam nangam. Kii nag moom toujours moom wàllum recherche lay nekk si web bi nangam nangam. Bu bëggee am koo xam ne montage lay def, comme exemple ñiy yëngu ci wàllum l'infographique, ñooñ bu ñu yoree seeni machine ordinateur, ay logiciels yoo xam ci wàllum montage donc lay jëm moom lañ ci def et cetera. Ku nekk ak lan la nga koy doyee. Am na koo xamante ni ci wàllum bureautique donc moom la ko doyee, mooy traité ay texte nangam nangam, dugal moom boo ko dugalaatee feneen sax mu réer. Moo tax toujours kii mën na aay ci jeu vidéo, machine bi logiciel yi def jeu vidéo nangam nangam, aay si lool, mais nag boo ñëwee ci wàllum montage moom xamu ci dara. Comme kooku bul ne ko aayoo ci informatique, mais informatique moo yaatu, ku nekk ak domaine bi nga aay. Kii mën na aay ci li nga xamante ne si moom mooy bureautique, traité ay textes yi, defar ay affiche nangam nangam nangam, mais nag nga indi ko ci wàllum jeu vidéo mu ne non. Logiciel boo ko wax mu ne xawma ko. Kooku tamit aay na, mais informatique moo ku nekk ak domaine ba la neex. Yenn saa yi nag da ngay gis koo xam ne day capp fee, capp fee, capp fee, maîtriser lu bëri, mais loolu bëriwul. Ku si nekk Benn nga yëngat ci wàllum réseau wala nangam wàllum maintenance, mën nga gis koo xam ne lu yàqu ci machine bi mën na kaa defar, mais nag boo taalee machine bi bëgg kaa dugal ci ay traité texte ak ay Word ak yooyu noonu, mun la noo xaw ma. Bu fekkee waa ay wàllum infographe nga ko dugal, ay Photoshop, mun la noo xaw ma. Bu fekkee ay jeux vidéo, mun la noo xaw ma. Mais nag lu yàqu ci machine bi, unité centrale yi mën naa ñëw defar ko. Kon ku nekk ak la nga jàng, kii dafa def infographie, kii def bureautique, kii def nangam. Kenn nag mën na boole yëpp def ko, def formation bureautique, infographique, maintenance, yooyu yëpp maîtriser ko, mais loolu ak mayu Yàlla la. Kon tey bu ma jëndee sama machine ordinateur, maay xool lan laa bëgg a suivre, après ma xool fan laay jaar ba mën kaa suivre, ma def ko. Léegi exemple, am naa machine ordinateur, xam naa neen koy utiliser, léegi bëgg naa utiliser si dara. Mais nag boo ñëwee, machine bi nga jënd dafa am ñaari parties yoo xamante ni yu am solo yoo xamante ni si daf koy composé wu, mooy différentes parties de l'ordinateur. Ordinateur am na ay différentes parties yoo xamante ni si daf koy composé woo. Parties yooyu nag dafa nekk ay parties yu am solo yoo xamante ni si ku nekk war nga ko xam. Ñaari parties yooyu mooy lan? Partie hardware ak li nga xam ne mooy software, mooy matériel. Partie yoo xamante ne si ay matériel la, benn partie bi ay matériel kese la, beneen bi si des ay logiciel. Exemple, unité centrale matériel la, écran matériel la, souris matériel la, nu mu tuddati, clavier matériel la. Même unité centrale da nga fay fekkaat yeneen matériel yoo xam ne dafay mën a deñ, nga koy changer ak yooyu noonu. Comme da nga fay fekk carte mère, fekk fa RAM, fekk fa disque dur, fekk fa carte graphique. Yooyu yëpp da ngay gis ne ay matériel la yoo xamante ne si mën nga ko utiliser ci sa ordinateur. Déggal, dafay nekk ci ordinateur bi. Amaat tamit partie boo xam ne ay logiciel la. Logiciel yi am na logiciel de base, am na yeneen ak yeneen. Comme fi dañ la indil Adobe, indil la yenn logiciel rek, mooy Adobe, mooy ay Photoshop, Illustrator, nangam nangam, Premiere Pro, yooyu noonu nga xamante ne si ci infographie mën ko amaat. Yeneen yoo xamante ne si ci wàllum bureautique, te mooy ay Word, Excel, nangam nangam, yooyu noonu boo xoolee ñoom ñoo nekk noonu. Am na tamit logiciel de base comme lu mel ni Windows ak yeneen yi nga xamante ni si ay logiciel la yoo xamante ni moo lay permettre pour nga mën a dugg ci ordinateur bi di ko utiliser. Exemple tey, ordinateur boo ko amee te installé woo ci benn logiciel de base, moo xam Windows la wala Linux wala Mac OS wala yeneen ak yeneen logiciel de base yi nga xamante ni si, wala Unix, yooyu yëpp bu fekkee utiliser woo ci benn, boobaa doo mën a jàll ci bi. Da ngay gis machine day tàkk noonu lëndam, wala mu tàkk fayaat wala nangam. Mais nag boo installé sa Windows ba moo xam Windows 11, Windows 10, Windows 8, Windows 8, Windows 7, boo ci utiliser da ngay gis ne da ngay mën a jàll, écran bi ñëw. Nga xam nag yëpp nag bokkun, version yi bokkun, moo tax yëpp boo bokkun. Boo xoolee Windows boo ko installé ak nga installé Linux bokkun. Mac OS tamit mooy mag yi ñoom ñoo koy am, nga xam ne l'iPhone yi, téléphone yi, gisoo l'Android yi, da ngay gis ni ñoom mën na ni bokk ay kii. Mais nag boo ñëwee ci ay l'iPhone, nga xam ne ay iPhone 6, iPhone nangam, iPhone, ñoom seen logiciel de base de bopp moom lañ yor, mooy ñoom ay iOS moom lañ yor. Boo ñëwee ci machine bi tamit, borom pomme bi moom foo gisee ñoom danoo xaral te danoo siis, ñoom moom ñoom ñoo yor li nga xamante ne ci Mac OS. Léegi comme logiciel de base yooyu noonu ay logiciel la, lii tamit partie, waaye partie matériel yi moom mooy am ba noppi, partie logiciel yi doog a mën a am. Lii bu amut, yii mënta am. Mais nag mën ngaa am yi te doo am yi. Exemple, mën nga yor sa machine bu installé wut, amul benn logiciel fi mu toll nii, mais nag teewut machine bi baax na, mais nag da nga si def logiciel mu doog a tàkk. Logiciel yooyu nag, logiciel de base yi wax nan la ko, dinañ am yenn luñ la ci indil. Comme exemple Windows, am nañ Windows, nan dem recherche Windows. Windows, gis nga da ngay am ay Windows nangam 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 nangam, XP, Windows 11 nangam nangam, Windows da ngay gis ay 10 ak 7 ak ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Windows 11, Windows 11, Windows 11, Windows 11 bu 10, Windows yi comme bëri na noonu nga. Comme exemple yi ñu la jox, mën nga am Linux. Linux moom tamit dañ koy utiliser.
Waaye ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ëpp ci ñi koy utiliser mooy ñi nga xamante ni si dañuy def ci wàllum hacker, mooy ñi nga xamante ni si dañuy yëngu ci wàllum réseau, wàllum créer ay site web, mooy codage. Ñooñu daanaka ñoom ñoo ëppale ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser Linux. Moom nag logiciel la boo xamante ni si bokkut ak Windows, ndax Windows lépp dañ kaa préparé, mais kii nag yaa koy configurer, defee ko comme ni nga xamante ni si moom moo la neex. Yow yaa koy kiyee, defee ko comme ni nga xamante ni si moom moo la neex. Moo tax bokkut ak li nga xamante ni si moom mooy Windows. Loolooy Linux. Boo xoolee moom mooy am genre picc mi. Mën nga am tamit li nga xamante ni si moom mooy Mac OS. Mën nga am li nga xamante ni si moom mooy Mac OS, te mooy nekk ci li nga xamante ni si moom mooy Mac yi. Boo xoolee seeni logiciel, format bi mu kii nii ak li nga xamante ni si moom mooy téléphone la l'iPhone yi, ñoom ñoo yem. Boo gisee moom kii bi la lay, moom kii bi lay yor, mel na genre bopp nit buñ kii nii. Gis nga ko, moom moo nekk nii comme genre. Boo xoolee moom Mac OS comme nii lay mel. Kon yooyu moom mooy logiciel de base yi nga xamante ni si. Léegi nag logiciel de base yi moom dalay permettre pour nga mën a jàll ci biir machine bi, mën ko utiliser. Mais nag après boo jàllee ci biir ba noppi, mën nga télécharger logiciel yi nga xamante ni si dans mën na ay logiciel ordinaire nga xam ne bu la neexee comme Adobe, bu la neexee def ko sa machine, bu la neexee bañ ko see def. Yaay xool li nga bëgg a suivre rek. Office ak yooyu noonu, bu la neexee def ko si, bu la neexee. Mu ngi ni hardware, matériel yi, ñu indi la yenn matériel comme lu mel ne carte mère. Carte mère nga xamante ni si ay RAM ak yooyu yu bëree bëri, processeur bi, yooyu yëpp ci kii lam lay nekk. Am nga la disque dur. Disque dur mën nga am interne, mën nga am externe, bi nga xam ne mooy nekk si biir boobu nga xam ne denc dong la man. Mën nga amaat tamit carte mère, carte déggal RAM, mën nga am tamit RAM. Bu fekkee logiciel yi tamit, ñu indil la logiciel yoo xamante ne si comme ay ñoom matériel yi, da ngay gis ni mën nga am Office ci li nga xam ne mooy logiciel yi nga xamante ne si da nga leen kii. Léegi nag matériel yi la lii ci kaw la ne matériel yi ñu la wan. Am na matériel yoo xamante ne si seen njariñ moom mooy dugal ci machine bi, am yoo xamante ne seen njariñ moom mooy dugal ak génne, am yoo xamante ne si nag seen njariñ moom mooy lan? Sortie. Comme exemple souris, boo bëggee am loo bëgg a dugal, texte boo bëgg a dugal, da nga koy bind mu dugal ko. Souris tamit dafay dugal. Micro da ngay enregistrer mu dugal. Photo da ngay photo mu dugal. Kale nag moom mën naa dugal, mën naa génne, mën naa jëlee ci machine bi génne, mën naa jëlee ci machine bi dugal, mën naa génne tamit ci li nga xamante ni moom mooy machine bi. Boo xoolee tamit comme yii tamit ay sortie la, lii day génne son bi, lii tamit dafay écran, dafay génne jëmmi comme sa unité centrale. Donc mën na tàkk, mais boo branché wut écran bi doo gis, comme du la génne l'image bi nga xamante ni moom ngay utiliser. Boobaa mën ngay teñex teñex ba yàqu. Mais unité centrale boo ko xasee branché ba taal, bu fekkee baax na, bu fekkee branché nga sa souris ak say clavier, boo tàmbalee manipuler day dem, même écran bi bu tàkkut. Mais nag écran bi daf lay dimbali, permettre la pour nga mën a gis li ngay jouer ci biir. Am na tamit yoo xamante ne si stockage, donc moom lay mooy dañuy di denc kese, comme lu mel ne unité centre déggal disque dur bi nekk si biir. Am na yoo xamante ne si tey ñoom dañuy stockage, comme kii ñu la jox day denc, day dugal, day génne, moom ak ay carte mémoire, ay disque dur externe ak li nga xamante ni mooy CD ak DVD. Yooyu yëpp yoo xamante ni si dañuy dugal di kii. Am yoo xamante ni si ñoom tamit dañuy dugal di génne kese kese kese, te mooy ay modem, ay wifi ak yooyu noonu. Ñoom ñoo lay permettre, connexion bi moo lay permettre nga mën di jël ay di recevoir ay information ak tamit di génne ay information. Waaye yii yëpp ñi nga xamante ni si moom moo leen di composé moom mooy IG. Léegi kon xam naa incha Allah dañuy yemale suñ première leçon ci présentation yi, ci leeral lan mooy informatique, lan mooy ordinateur, kañ lan créé ordinateur, partie yi nga xamante ni ci ordinateur daf koy composé wa. Incha Allah bu ñu ñëwaatee jéem a duggaat ci yeneen, jéem a lii liñ ci jublu mooy tey bala ñoo xóot di dugg ak utiliser nangam nangam, ñu xam fi ñu jëm mooy lan, xam lan mooy informatique, ordinateur et cetera. Bu ko defee bu ñëwee ci yeneen des daf ñuy yombal xàmmee logiciel de base ak logiciel yi nga xamante ni si ay logiciel kii la yoo xam ne mën ko utiliser comme ay Photoshop, nangam nangam yi yëpp.
Logiciel la yoo xamante ne si bi nga installé ba sa machine baax ba noppi nga ko siy def, da lay neex rek. Mais nag Windows bi tey, Windows 10 bi may utiliser, mënuma woon egg ci machine bay installé ay logiciel te utiliser mo Windows wala leneen lu mel ne moom, ay Linux, Mac OS ak ñoom noonu. Kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox dig daje suñ deuxième vidéo, incha Allah, ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.